Fii laa yaroo. Bon, daanaka Dakar nag laa juddoo, mais daanaka bu ma demee ba suma digg année scolaire primaire, ma ñëw commencé fii CE2. Donc fii laa defee suma CE2. At bi may def CE2 laa fi ñëw ànd si sumay waajur bi ñu leen affecté fii, ñëw def fi CE2 ba université fii. Waaw, donc fii laa defee suma cursus scolaire yëpp universitaire ba am suma licence fii si université Ziguinchor, parce que ñun ñooy première promotion université Ziguinchor. Bu ñu koy ubbi, ñu ñoo nekkoon premier étudiants yi foofu. Donc ci première promotion bi laa bokk. Fii laa defee lépp daal, daanaka fii laa commencé liggéey aussi. Donc informatique appliquée. Waaw, bu ma nekkee université fii, jóge naa fii dem Dakar def fa stage. Bu ma paree stage foofu, ñu affecté ma fii encore, ma dellu si Ziguinchor fii, ñëw di liggéey fii ci wàllum hydrocarbure ci centralu Sénélec bi fii. Mais nag jaar-jaar yi aussi bëri na, ndaxte comme ni ñu koy waxee rek, ñun moom depuis bi ñuy jàng la ñuy dugg génn di lijjanti, di mën a defal suñu bopp, du ñaar dara suñu waajur. Waaw, ndax boo xoolee sax yow mii sa bopp mun naa ci yow sax mun nga war nga ko mën a seede. Waaw, si bi may jàng sax, étant jeune, doo bàyyi lépp say parents. Def naa fi métier technicien, def naa fi métier animateur. Waaw, ñu bëri nag xamuñu loolu, parce que man su ma lépp, comme ni nga ko waxee rek, su ma lépp mbirum social, mbirum leneen, su ma koy def ci suuf laa koy def. Même animation bi sax bu ma koy def, nit ñi ñoo may xam, mais man du ma bëgg di fës. Waaw, mais jaar naa ci animation, parce que yow mi sa bopp yàgg nga ma jaay ay cassette, parce que yow aussi am nga jaar-jaar. Daanaa ñëw si yow di jënd ay cassette. Soo ko laajee réparateur bu ñu naan wax Mbay. Mbay, waaw, Mbay moo ma doon jaay sax matériel. Ziguinchor tam bokk naa tam si ñi fi njëkk monté antenne TV5 bi ko waa Dunia doon jaay fële immeuble Rose. Loolu yàgg na, loolu du lee boobu ma fàttale ko, maa ngi def troisième collège Tete Diédhiou. Ba bu may dem lycée seconde, ba bu may animé yëpp maa ngi ko doon def. Même antenne parabole bu muy commencé bëri si dëkk bi, bokk naa si ñi ko fi njëkk a monté. Waaw, mais étant jeune rek, xam nga boo amee waajur boo xamante ne technicien la, bokk si ñu gënoon xarañ ci domaine am, ci génération am, donc yenn nii don la quoi. Parce que même portable bi muy génn fii, jamono bi Cheikh nekkee fii Escale, daanaka mën naa ne yeneen i courage la ak fit. Li Cheikh doon ñemewul ubbi sax, man maa ko doon ubbi di ko defar, te mosuma ko jàng école. Ma ko beekee defar ko, koo koy ay seere bëri nañ ci dëkk bi. Waaw, des fois mu métti moom, des fois nga perte, des fois nga yàq bagage jàmm, nga dem jëndi beneen delloo ko. Mbirum génn dëkk bi sax pour dem uti ji condition yu gën, mosul sax jaar suma xel. Non, non, mosul jaar suma xel, parce que man dama tàmm benn affaire boo xam ne loolu lañ noonu lañ ma yaree. Li ma am nu mu néew néew néew, dama ciy doyloo. Donc dara fëkkul suma bët, lijjantiwuma li nit am. Li ma am laa xam, xool nu ma koy gérer ba ëllëg may amaat leneen. Te lu ma am aussi bokk ko nit ñi, parce que bu fekkoon dem la rek, soxla ma sax def clandestin, parce que am naa fi ay mbokk yoo xam ne ñu bokk benn deret. Tukki jamono boobu may jàng, lu ma bëgg ñu ma koy defal. Et su doon tukki rek laa bëggoon pour am yeneen conditions yu meilleure, du ma soxla sax clandestin, damay laaj ak ñu defal ma ko. Ndax bi may jàng sax am naa fi invitation, ñu defal ma lépp, bi am prescription yëpp ba lépp sotti, mais damay ne non, man soxloo ma dem. Te ba tey nii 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 gisuma luy tax man ma dem. Jon Yàlla nag noonu la mën a toon nag ay mbirum tukki daal, ay dem Europe ak yeneen. Xanaa ma dem fa vacances rek, ba su ma Yàlla mayee xel boobu daal ma bëgg a découvrir, mën naa ko dem découvrir. Mais instant yii nii, wax dëgg Yàlla, ba léegi bokkuma si ñu ñi nga xam ne loolu day traversé seen xel. Non, politique nag gars yi moo ko dugal quoi. Non, daan naa politique de, mais xam nga comme ni ñu koy waxee rek, politique de la vérité comme ni ñu koy waxee, ak politique sociale, politique de développement. Parce que daanaka boo xoolee li tax ma dugg si politique sax, mën naa ne du man, ndax li ma Yàlla wërsëgal moom ma koy wërsëgal. Comme ku ma la ko waxee, damaa doy lu ma am rek, doy na ma ko wax. Mais xam nga léeg-léeg booy jàppale ay nit, Yàlla tam daf maa nattu si loolu. Suma alal dama koy xañ sax suma njaboot di ko jox ay nit, parce que mënuma nit ne ma lii laa bëgg wala lii laa soxla, ma gis ni kii nii yelloo na ko te mu ngi sonn, man ma war koo denc ba suba te moom mu ko soxla léegi. Su ma xool moom ma dul may loolu. Mais nag politique bi li ma si dugal, dama gis ni sollicitation yu may am, dimbal yi may dimbal ni yenn yi, man du ma ko mën a attan. Foog mu au moins koo xam ne mën naa wéeru ci moom, koo xam ne bokk naa ak moom idéologie, bokk naa ak moom vision, mu mën a wéeru ci kooku, dugg ci politique pour mën a jàppale ñenn ñi. Parce que aussi am na loo xam ne tam politique moo la ko mën a def. Parce que tey bu nit ñëwee ne la utal ma liggéey, mënuma ko, aw ma société, aw ma dara. Su ma ko amoon du ma dugg ci politique. Mais ñiy joxe liggéey lan lañ? Ay politiciens lañ. Directeur société ay politiciens lañ en majorité. Donc il faut nga politique dugg ci pour mën a xëccal may say nit loxo ñu ñëw. Kese amul leneen kese.
Sport moom kooku moom daanaka kuy sénégalais ku ne wala Casa war nga ko bëgg. Waaw, football moom lu mu bëgg la rek, parce que comme ni ñu koy waxee rek, ñun ñëpp jaar nañ ci. Boo nekkee xale da ngay dañ lay utal ballon ngay football ak say xarit ak yooyu. Ku ne nag ak li la Yàlla wërsëg, ak ku nekk aussi yow luy sa vocation, wala ak ku nekk sa ak Yàlla fi mu la yoon bi mu la tracé. Nekkoon naa fi gardien. Non, maanaam défi, maanaam défi la rek. Défi la rek, parce que dama gis ni gardien poste défi la rek, parce que da ngay taxaw ne waa ji tey bu tey fii dara du fi dugg. Waaw, donc défi la rek quoi, parce que man damay nitu défi la. Waaw, damaa yàgg bëgg a football, te chaque fois aussi damay bëgg a fu ma nekk ñu bañ a am ban kaddu bu ñaaw bu ñuy teg ci kaw. Maanaam fi ma dëkk damay bëgg chaque fois mu bokk ci fi gën. Moo tax même ASC bi nag yàgg naa si nag en tant que membre kese, en tant que supporter d'abord. Dama doon feebar sax jël glace teg ko sama biir bopp bi, sol casquette dem terrain juste pour seetaan Walidane rek. Aline Sitoé bi tëdd naa fa sax ci tribune bi nii di seetaan match, tëdd nii ci tribune bi di seetaan match. Donc dem ba mag ak loolu, xam nga mbëggeel bi nekk ci suma diggante ak suma ASC, suma quartier surtout. Bu dara amee ma ciy dugal suma loxo, du ma xaar kenn. Bu dara amee 2016. Am naa yaakaar ne muy avancé, parce que am na fu ma ko fekkoon, am na fi ma ko yóbbu. Xam nga mbirum ASC moom, ku nekk ak li la Yàlla wërsëgal ak ku nekk li la Yàlla may. Waaw, mais association la ñu wax rek, ñëppay boole seen doole. Waaw, mais yow boo nekkee njiit rek, yow yaay, maanaam yow yaay bopp bi, yow yaa war a wax nii la ñuy def, lii la ñu war a doxal, nii ñu topp ànd la. Ah, alhamdulilah, jël nañu ay coupe de. Bon, ASC bi lu muy xaar ci man, yaakaar naa ni moitié bi def naa ko, ndaxte fekkoon naa ASC bi situation boo xamante ne daanaka nii la doon def ko ay yéeg di wàcc. Ma ñëw jël ASC bi, Yàlla jàppale ma ak nit yi ma àndal ba tey fu mu nekk nii baar bi moom macha Allah. Ndax tey jii même mënoo tudd tey juróomi ASC si Ziguinchor ba mu daj te doo ñu tudd. Waaw, te doo ci tudd ASC Walidane. Non, bëri na ASC Walidane kay. Yaakaar naa ni waa Casa Sport ñoom kenn waru leen wax sax Walidane, ndax man bi may seetaan Casa Sports depuis année bi fa ñoom Zo Bassène nekkee, mais ñëpp ay joueurs Walidane lañ. Te ci jàngat bu ma ci am, saa yu Walidane joxee Casa Sports joueur rek, dafay bokk parmi les meilleurs du championnat national. Waxuma sax parmi les meilleurs du Casa Sports, mais parmi les meilleurs du championnat national. Parce que tey boo jëlee Joseph Bassène, ñu ko naan ko Youssouf Bassène Zo, noonu la ko gars yi xamee. Bi mu nekkee Casa, jël na fi meilleur joueur du championnat national. Nga jël Babacar Boubacar Massale, ñu koy ne Babou Ndaw, waaye daan la jóge. Néew ma Casa, mais niveau national il faisait partie des meilleurs ba fa la jógee dem Saint-Étienne. Joseph Bassène fa la jógee dem Danemark. Yaa ngi dégg? Boo ko fa jëlee encore, nga ñëw am Moussa Maron. Moussa Maron xam nga ko. Niveau national kenn du laam-laamee talent am. Walidane la jóge. Moussa Maron jóge na fa, tey Aimé Tendeng moo fa nekk. Aimé Tendeng, voilà. Ah bon, xam nga aduna moom jàppalante la rek, ndax man mii tey mënuma la wax kan ak kan ak kan ñoo ma tete ba ma yegg su ma yegg si nii. Bu nit ñi ne naan Papis Touré, Papis Touré, Papis Touré, wala Papis nii la mel, nii la mel, nit ñi sopp Papis, dafa am ñu tax tey nit ñi sopp Papis. Parce que su ma nit ñi jàppale woon te amaana tey du ma am image bi ma am nii, wala du ma am jikko yu ma am nii, mais ay nit a ma tete, ay nit a ma jàppale. Donc adduna bi chaîne la rek, jàppalante la rek. Chaîne bi bu benn moyen boddee rek day dagg. Moo tax nag noonu lañ ma yaree, jàppalante. Surtout ci sutura, parce que nit ki booy da ngay def ngir Yàlla. Parce que comme ni ñu koy waxee rek, ñu si bëri dañuy def souvent jàppale ngir ngistal. Man bañ naa ko, bu may def sax du ma woo caméra, du ma woo photo, du ma woo réseaux sociaux. Yéen am na yu ngeen si fekkee, du man maa leen woo. Ay nit a leen woo, mais man woowuma leen. Bon, noonu la rek. Man dama jàpp ne daal jàppale nit ki, doo ci seet dara, doo ci xaar dara. Normalement nii, comme ni ñu koy waxee, il faut donner sans rien attendre en retour. Parce que comme léeg-léeg ni ko nit ñi di waxee rek, le bienfait n'est jamais perdu. Lu ma jàppale nit rek, sama bopp laa ko def, parce que sama bàmmeel laa koy xaar. Donc dafa yaakaar naa loolu la Yàlla santaane: li ngay defal nit ñi, yow loolu nga moom, mais li ngay def ci yow moomoo ko. Donc ci philosophie boobu laay demee. Moo tax comme ni ma la ko waxee rek, jàppale nit surtout mu feeñ mu nëbbu, mais jàppale nit rek looloo ci am solo. Parce que comme gars yi léegi nu ñu koy defee, da ngay jàppale nit parce que dafa am loo soxla.
Wala da ngay jàppale nit pour xaar dara ci moom. Man damay ne suma philosophie mooy jàppale nit ki suba amaana boo soxlaa, xëy na peut-être nit ki ak conscience am mën na ne: "Ah, kii de jàppale woon na ma si lii te kenn yëgul." Léeg-léeg sax nit dina la dimbali, nga yaakaar ne da laa dimbali, fekk da laa fay bor boo ko lebaloon te yow sax fàtte nga ko, parce que looy def pour dara doo ko fàtte. Mais léeg-léeg booy def dara te Yàlla tax, da nga koy fàtte. Léeg-léeg nit jàppale la ba pare ba nga génn ci, nga pare mu ne la: "Est-ce que xàmmee nga ma?" Ma ne ko: "Non." Mu ne la: "Am na bésub nangam, lii ak lii ak lii nga ma defaloon." Te loolu arrivé na ma, du benn, du ñaar, du ñetti yoon, du benn, du ñaar, du ñetti yoon. Te comme lu ma la wax nii te ba léegi ci loolu laa, léegi sax ay nit ñoo ma imposé ne ma comme yaa ngi ci politique, booy def li defal li, mais non, non, non. Bañ naa ko ba mouvement bi ma bokk sax, kii nii almaami mi toog nii démb sax moom seede na loolu. Dañuy toog di wax war nañ def li ci weeru koor, ma nañ ko def, mais bu ñu woo caméra, bu ñu woo dara. Waaw, ndax ñu askan wi lañ fi nekk. Xam nga, comme li ma lay wax nii tey, xam nga nee naa la am na fu ma bokk. Te tey su ma bokkee si Benno Bokk Yaakaar, tout APR. Benno Bokk Yaakaar, Seydou Sané moo tax. Xam ne moom moo jiitee APZ Kankilinka Jamor, mu nekk président bi, man ma nekk vice président am. Mais xam nga nit ki soo leen ànd léeg-léeg da nga koy jàppale ci yenn, parce que bu nit ñi naan politicien dañuy def li, dañuy def li, mais man fexe naa ba def loo ko loo xam ne dama ko ne def ko, mais bul woo caméra. Yeneen ñi ñii lañ ko jox, ñu dem joxe ko, ñu wane ginnaaw leen, xool leen ñu ko yelloo ngeen jox la ko. Mais ñooñu tey bu ñu toogee ne ah, Seydou de moo ñu defal, te pourtant wanewuñu leen caméra. Donc am na yoo xam ne du la fay tey, mais ëllëg la lay fay. Donc man ci loolu laa ko mën a jàppale. Moom da doon def, xëy na peut-être léegi dañ ko wala ay caméra, mais dama ko ne léegi-léeg tam del def te bul woo caméra. Boo amee ñi nga xam ne dañoo bëgg feeñ ci caméra, amal tam ñi nga xam ne bëgguñu feeñ ci caméra. Mais bu fekkee da ngay def pour ñi bëgg a feeñ ci caméra, sooy am ñooñu rek ngay am, ñi bëggul feeñ caméra doo leen am. Ci politique laa koy wax quoi. Kon nag defal pour ñi bëgg a feeñ, mais defal tam pour ñi bañ a feeñ. Xam nga ndax comprendre nga fi may wax. Su boobaa di nga mën a am ñëpp. Man lu nekk damay ne bu ko Yàlla tuddee, mais li may mën a wax mooy ñi nekk député wala ñi war a nekk député, li ñu war a xeexal Casamance mooy li ñuy laaj mooy député pour xeex ay droit wu Casamance. Du ma ne sax droit wu Casamance comme ni ñu ko woowee, mais maanaam xeex ngir waa Ziguinchor, parce que boo waxee Casamance, ñi ñenn ñi dinañ ko jëlee neneen, mais Ziguinchor bokk ci Sénégal. Donc li ñuy defal ñeneen ñi, à commencer par Dakar, ñu defal ko waa Ziguinchor. Non, moom laa lay wax nii. Moom laa lay wax nii mooy, waaw, mooy chômage bi, mooy non, xaaral ma la rek, mooy chômage bi, parce que tey comme boo jëlee exemple tey, comme dama, non, dama lay expliquer rek, comme tey boo jëlee, xaaral, comme tey maam li ma wax mooy mu dama doon ko keneen doon ko, mooy nit ki na def li nga war a def, nit ki daal defal li nga war a def, parce que tey am na loo xamante ne député buñ ko kaasoon tey, xam nga nit ku koy wax rek lay déglu, mais li nga war a wax boo ko waxul, kii ko waroon dégg du ko dégg. Xam nga damay lay jox benn exemple tey, boo demoon booru Taanaaf bi, xam nga ñu ngi fay tibb ban bi foofu di ko yóbbu Malicounda, je crois, Diass, di fa defar carreau, di delloosiwaat carreau yi, di ko ñëw jaay Ziguinchor, di ko jaay Casamance. Et pourtant loolu noonu ñuy jël fii di ko yóbbu dem defari ko fële, usine bi nekk Diass, usine boobu mënoon nañ fexe ba usine bi ñëw Casamance wala placer usine bi Kolda, nga xam ne camions yi waroon jël ban bi di ko yóbbu ba Diass, distance bi dafay gàtt si ñoom. Parce que camions yi sont obligés ñu ñëw di tibb fii, daw ay centaines de kilomètres pour yóbbu ko. Mais nga tibb ko yóbbu, daw 30 kilomètres, 40 kilomètres, nga sotti ko foofu. Kooku njëg bi sax dafay wàññeeku si ñun jëndkat yi, si ñun ñi nga xam ne ñoo bëgg a tabax. Dina yokk liggéey bi si déjà gox boobu noonu. Mais tey boo xoolee carrière yooyu ñu gas noonu, ay gardien rek a fa nekk. Te boo leen compter zone boobu ñu fa jël pour ñuy garder, motuñu 20. Mais usine boobu fi ñu ko samp, amuñu ban, amuñu suuf si. Lu tax duñ ko ñëw samp fi jege suuf si wala fi am suuf si? Parce que ñun li ñuy xeex niveau national, loolu la ñu war a xeex niveau local. Parce que dañuy ne tey ñun suñu produit Sénégal dañ koy jël di ko exporter, ñu transformer ko, ñëw di ñu ko jaay plus cher. Léegi li ñuy jëlee fii, lu tax ñu ko fi jëlee di ko yóbbu Dakar wala Thiès di ko fa transformer, ñëw di ñu ko jaayaat fii? Loolu mu ngi fa, kaju bi mu ngi foofu. Li ñuy jël di ko yóbbu si yeneen dëkk di ko transformer, nañ ko ñoo def Ziguinchor, transformer ko. Léegi bu fekkee nag léegi nag phosphate la ñu soxla, nangu nañ phosphate bi, Ñu bàyyi usine bi Thiès wala Dakar parce que fa la jege. Mais ñun suñu amee beneen matière fii, comme ban boobu ñuy dem defari carreau, ñu andi usine bi fii. Mango yi fii lañ nekk, ñu andi ñu usine mango yi fii. Darkase yi fii lañ nekk, ñu andi ñu usine darkase yi fii. Message bu may lancer rek mooy chômage bi so bëri na, jeunes yi sonn nañ. Dëgg la nag, nguur gi mu ngi ci def lu mu si mën. Ku nekk daal li nga mën ngay def, mais ñu xoolaat aussi, gëstuwaat jeunes yi, mettre leen dans les conditions yoo xam ne dañuy mën a am fu ñuy xëyee, parce que li nekk Ziguinchor moom moo nekk yeneen dëkk yëpp. Booy wax Ziguinchor nga, mais boo xoolee, boo jógee Dakar romb Thiès génn Kaolack, daanaka boo xoolee jeunes yëpp benn jàngoro lañ la ñu am, chômage la. Bu yàggee fu ñuy dem Jakarta, Jakarta du liggéey, du métier. Non, du bëriwaay bi sax, mais bu bëri woon sax mu doon métier sax ñu wax, mais du métier. Parce que tey yow boo génnee école nga bàyyee primaire wala nga dem ba collège amoo BFEM nga bay nga dem def Jakarta, d'accord, chaque jour di nga am loo yóbbu sa kër, ñu may la jabar, amu problème, chaque jour di nga am loo ko jox, xëy na peut-être lu muy marché suba. Mais boo demee ba am 50 ans, 55 ans, mën nga continuer di Jakarta? Mënoo ko. Te su boobaa si la charge yi di gën a yokk, parce que di nga am njaboot, dinañ jàng, war nga leen mettre dans les conditions yu jàng. 50 ans, 55 ans, boo ko amee mënatoo Jakarta. Kon lan ngay def? Da ngay dem toog di yalwaan, wala nga toog sonn, wala nga dellu dëkk. Te su boobaa gàcce la. Moo tax li ma jeunes yi mooy même bu fekkee dañuy Jakarta, mais nañ am métier, parce que métier moo la mën a yóbbu ba âge retraite, mais Jakarta mënu laa yóbbu ba âge retraite. Métti na nag trop, wax dëgg Yàlla. Su ma gisee jeunes yi nii ak Jakarta bi nii, peut-être xale yi du ñu comprendre, mais mag yi su ma leen xoolee nii dama leen yërëm, parce que dama koy xoolee sama bopp quoi. Damay ne man mënoon naa nekk situation bi, mais damay ne alhamdulilah rek nañ, mais nañ Yàlla jàppale état bi tam mu gëstuñu, ñu xool nu ñuy orienter encore jeunes yi si yeneen domaines yoo xam ne si lañ mën a gis seen bopp. Waaw, ndax Jakarta yi moom ñu ngi koy demee ñàkk si pexe la. Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant.